Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu leen di ziar baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel suñu chaîne bi di Vmix ci Sénégal wala Cheikh Anta Vmix. Ñu leen di ziar baax a baax, di leen jaajëfal ci topp yi nga xam ne yéen ngi koy topp suñu tuto yi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci chaîne bi. Tey nag ñëw si seen beneen numéro ci xam tuto yi nga xam ne ñu ngi koy def. Di leen fàttali ne maanaam am képp ku soxla seen YouTube boo xam ne day jaay, am na bu nekk boo xam ne 4000, presque 4800 abonnés boo xam ne dañ koy jaay. Ku soxla rek boo ñu contacter, ñu xool ñu la ko jaayee ñu leen si. Waaw, léegi nag tey dañoo ñëwoon si beneen numéro, muy benn tuto boo xam ne xam naa du ñàkk dañ leen amal njariñ, muy benn kon benn plan boo xam ne exemple benn plan bii nii nga bëgg see, comme exemple plan bi nii nga bëgg see am benn large ak sa benn ak sa deux serré, maanaam comme par exemple boo yoroon benn caméra boo xam ne da nga ko samp nii, nga caméra bi nga ubbi ko large lal, boo ko ubbee large ba noppi mën nga ko mën nga see mën boo ko ubbee large ba nga see jël benn serré, nga xam ne maanaam léegi da si am large am serré. Loolu nag pour nga def ko nag, maanaam d'abord moom nga fexe caméra bu doon caméra bu leer. Bu dee caméra xaw yi moom mooy loolu, caméra bi moom na doon caméra yoo xam ne ay 4K la yoon. Waaw, nga xam ne macha Allah moom seen image moom 4K la. Loolu nag xaw naa kii dépassé yi nga xam ne seen matériel de exemple lay boo exemple comme benn exemple boo doon def benn plateau boo xam ne ñaar ñi ñoo bokk fi ñu toog, nga xam ne am na lu leen séparé, comme Moussa Diouf ni toogee nii ak Awa Diop Ndiaye mi ni toogee si plateau bi nii, xam ne am ni toogee nii. Léegi mën ngaa am exemple Awa Ndiaye mi ak Moussa Diop, nga am leen benn plan. Léegi Moussa Diop mi kese kese wala Awa Diop Ndiaye mi kese nga ko plan moom tamit, ah, wala tamit nga Moussa kii nga boole Awa Ndiaye ak kii foo tur la xamut, nga boole leen benn plan. Waaw, loolu mën naa nekk. Waaye loolu nag boo koy def, nga fexe caméra bi ko def mën na doon full caméra boo xam 4K la, wala moom caméra yi mën na ko sax, waaye de moom ci qualité mën naa ko def, ndax su kii bi da nga koy full. Comme exemple comme nii boo xoolee Awa Diop Ndiaye nii def naa ko benn kii nii, Moustapha Diop, Awa Diop Ndiaye boole naa ko kii ak moom benn plan. Léegi Moustapha Diop ak Awa Diop Ndiaye boole naa benn plan. Léegi sax suñu plan principal moo nekk nii. Waaw, suñu plan principal bi moo nekk nii. Léegi boo xoolee ci première fenêtre ci suñu preview bi, gis nañ fi andi fi benn, ok, exemple andi fi benn plan, benn serré, benn plan ñu serré, benn plan ak Awa Diop Ndiaye, beneen plan baa ngi nii. Awa Diop Ndiaye, Moustapha Diop am na beneen plan. Waaw, suñu plan principal suñu moo nekk nii. Waaw, comme daal lii lañ wax ni ñu koy defee. Léegi nag départ kii comme DF kii bi nii, après dañ ko dindi léegi wala ni ñu koy defee. Comme exemple boo neex mën na affaire yi naa dugal kii bi plan bi. Exemple soo defee nii, affaire yi ni muy doxee nii, ni muy duggee nii. Lii nag ay sans transition la rek. Boo neexee mën ko def simple rek, boo xam ne day dugg simple. Bu dee MO bi moo lay def sans transition la. Yaa ngi nii def bu dee kii bi day sumé, day sumé. Waaw, Diop Ndiaye bi léegi nii la def. Bu dee da nga bëgg moo xam ne day dugg par simple, ngay ci C bi ngay def C bi, yaa ngi gis bu def C bi moom simple lay duggee rek. Waaw, comme nii nii de. Boo xoolee lii nag moom boo amee benn plan boo xam ne comme ça ngay def ni mu ne plateau télé, yaa ngi gis nga teg sa caméra boo xam ne caméra benn caméra nga yor. Xam nga boo def plateau ay télé yi, ñi ki présenté émission bi en général moom, wala boog da ngay exemple da ngay jël plan large, bu ko jël large, bu ko jël serré, wala nga jël benn plateau nga bu ko jël kii large, ki xam ne bay présenté ngay def ko serré. Waaye bu doon moom xam naa moom xam naa mosuma ko essayé sa caméra, ay caméra 4K yi nii. Waaye xam naa moom sa caméra 4K yi lay essayé naa ko si benn caméra moom bu yàggu rek. Waaye xam naa des xam naa ne gis naa ne te qualité bi xaw naa des tuuti, ndax boo ko di sumee nii qualité mën naa ko wàññi. Waaye nag ma man nga see li naan sooxaale en attendant. Loolu ñu ko defee nag, loolu dañuy tëj suñu kii bi lañuy tëj. Léegi bu ko tëjee nii, léegi bu ñu indee suñu vidéo nii, même bu doon ak am caméra boo xam ne yaa ko procédé teg ko sa propre caméra. Léegi bu da nga ñëw ajouter une entrée. Léegi bu ñëw ajouter une entrée, da nga ñëw fi ñu bind titre. Boo ñëwee titre, no astafurlah, virtuel nga ñëw. Boo ñëwee virtuel, nga créé fii sa kii, sa background kii bi, sa benn arrière plan bi nga xam ne moom la jox. Léegi nga jël fii black bi, exemple bi nii, gis fii benn kii bi, benn kii neutre. Boo jëlee nii noppi ab nooy def. Léegi ma kii bii nii, image bi lay ajouté si kaw kii bi, si sama background. Léegi damay ñëw fi ñu bind setup, su cliquer, léegi indi na fi par défaut, indi na fi ne ma background bi. Léegi background ma koy bàyyi nii par défaut. Ma ñëw fi ñu bind input bi, ma cliquer fii, def ko muy image muy PV1 P1V bi mu nekk nii, ma def ko PV1, def ok. Léegi su ma defee nii, automatiquement day ñëw fii nii.
Sama kii, sama background bi ma créé léegi. Léegi après nu may defaat nag, après damay dellu si waat si fi bind caméra laay dellu si waat. Su ma dellu si caméra, may gis ne jox na fi quatre plans, jox na quatre plans fii in Awa Diop Ndiaye bi, deuxième bi, troisième baa ngi, waaw, di jox na ma lii. Léegi nu may def su ma bëggee def loolu, su ma bëggee sama trois personnes yi, su ma bëggee def si ma boole ñaar ñi, wàcc fii large bi, boole ñaar ñi, boole ñaar ñi ak am kenn benn plan serré, nu may def? Léegi dama ñëw si comme bii benn la, bii ñaar, ñett, ñeent, 1, 2, 3, 4. Léegi ma jël souris ma teg ko si première kii bi, ma def clic droit. Ma defee clic droit, li may indil léegi fii laay zoomé ak dézoomé. Léegi ma wàññi kii bi ndax li mu sum daa xaw a bari. Léegi mën naa ko wàññi Awa Diop Ndiaye bi tuuti rek, ma xaw ñëw tuuti nii, ma teg fi souris bi nii, déplacé nii, bu xawee daa xaw a bari, daa kii, ma tegaat nii, déplacé nii. Boo paree nag, bu fàttali def ok, nga def ok nii, def ok nii. Léegi am naa fi benn kii, benn plan moo nekk nii. Te après ma ñëwaat si deuxième bi, ma def clic droit. Ma defee clic droit, léegi ma damay boole ñaar, kon ma boole Moustapha Diop ak Awa Diop Ndiaye. Damay def nii rek, déplacé kii bi si compte bi. Après ma sumaat tuuti rek, bu kii yow ma sumaat tuuti, dafa nii, xëcc tuuti nii. Jàpp naa nii du baax na wala ëpp na. Xanaa waa Walfadjri, maa ngi tuub de, maa ngi seen vidéo bi di ko taayookat. Maa ngi sama waa ji Modou Xaali, xaali sax tur la fàtt, Walfadjri la nekk si rajo bi, tur la fàtt, maa ngi koy nuyu à passage. Xaali Modou Xaali Dieng xaw ma technicien foofu la Walfadjri, Walfadjri di Walf FM, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Xam na nga dégg sama waa ji, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Léegi après def ok, am naa fi beneen plan mooy nekk nii, moo nekk nii. Am naa fi Awa Diop Ndiaye, Moustapha Diop, benn plan. Léegi dama ñëw si troisième bi wala quatrième bi, troisième bi, attends pour moi, ma ñëw def clic droit. Léegi fii laay boole Moustapha Diop, Awa Diop Ndiaye ak kii, tur la fàtte nii. Léegi Moustapha Diop laay boole, def nii, ñaar ñi laay boole, Awa Diop Ndiaye kii nii. Am fi sama benn kii. Léegi am naa fi beneen moo nekk nii, deuxième bi. Léegi mën naa boole fii tamit, su tamit ma clic droit si quatrième bi, xool fii lu mu si def, ma jël si Moustapha Diop kese wala ma jël si Awa Diop Ndiaye kese. Non, am naa ko benn plan fii, kon ma jël kii nii exemple, benn plan. Boo defee nag, nga gis ne plan kii bi, xam naa vidéo bi ni mu ko téléchargé, ne ma ngaa téléchargé wut ak HD kii ak kii 1080, 700 bi laa ko téléchargé. Après def ok. Mais boo xoolee exemple, su ma dugalee plan bii nii, léegi su ma defee nii exemple, su ma cliqué mu ñëw nii, sama premier plan moo nekk ci Awa Diop Ndiaye bi, deuxième plan bi moo nekk nii. Boo xoolee qualité na xaw a des nag moom, dépassé nag si K caméra yi 4K am na, full HD la, am na ñoo xam ne ay caméra 4K la. Waaw, léegi su ma defee kii bi, yaa gis am naa kii bi, deuxième bi moo nekk nii, Awa Diop Ndiaye beeg Moustapha Diop bi moo nekk nii. Am na soxla kii Awa Diop Ndiaye, Moustapha Diop moo nekk nii, plan bi. Léegi nag si lii nag ay transition la ni mu ñëwee. Loolu nag soo bëggee mu dañ ko, soo bëggee mu dañ xam ne day dugg par simple rek, da ngay bës F bi, M bi ak S bi yëpp ay transition la, comme mooy F bi, F bi nii sa ay transition yi muy duggee la. Waaw, bu dee da nga bëgg def comme simple rek, da ngay def C bi, ngay def C bi, ngay ñëw su bësee C bi nii, bu day dugg simple, day dugg rek comme coup plein nga dugalee coup bi rek, nga gis dañoo simple ni sax moo xaw a tane moom moo gën. Waaw, voilà, nii lañ koy defee. Ko soxla man ko utiliser moom, question de soxla rek. Waaw, xëy na, waaye nag moom barkal wax sax essayé naa ko, waaye moom wax dëgg Yàlla moom, waaw, muy noonu. Kon ñu leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal, leen yemale vidéo bi, di leen wax, di leen jaajëfal baax a baax. Xam naa nag léegi ko koor gi jeex, di leen ziar bu baax, di baal ñëpp àq nag, di baal ñëpp àq, di leen wax ne am na tey la jeudi, non, tey la mercredi, suba jeudi, vendredi am na mën naa ñu koor, ñu korite incha Allah rabbi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.